Lakk bi de, buñ ko xaymaa de, war na toll ay 3 millions yooyu, ndax ay écran plat ñoo newoon ci biir, ñu ci bëri yi ma moom ak yi nga xam ne ay bagages yu jàmbur la yi ma waroon a réparé, yëpp a tàkk ba jeex. Waaye yàq na fi ñaari place, ndax place bi ma dendal frigo yi ñoom it seen frigo yi dañoo lakk ba jeex. Waaw, lakk-lakk bi moom kenn mënul comprendre, kenn mënul xam lan la, ndax man liggéey naa ba wàcc ba tëj place bi. Bi ma demee ba sama kër, 30 minutes laa toog, ñu woo ma ne ma sa place ba ma ngay tàkk. Lii daal laa si am. Ma daw ñëw fekk sapeur di ko fay. Ñaari oto sapeur lañ fi indi ñuy fay lakk-lakk bi. Mu doon lu ma yéem trop nag. Waaw, mais mënu ma leen ne lii moo ko taal, parce que ni ma woo ne ma place baa ngi tàkk. Bi ma ñëwee ni résultat boobu laa fi fekk, fekk naa place bi di tàkk. Waaw, nit ñi ne fii moom dama fi nekkoon di sabab la rek, di def lu baax. Waaw, boole ci nag yërmande gu mat sëkk, ndax léeg-léeg nga liggéeyal ku am doole, léeg-léeg nga liggéeyal ku amul doole, waaye nag loo ci gis rek doo xool xaalis bi ba mu ëpp, war nga dawal yërmande. Xëy na loolu moo tax nit ñi ñëpp song ma, bagage yi bëri ci place bi, ndax ku jóg daw indi bagage am. Waaw, ndimbal boobu fi ne nag moo tax xëy na nit ñi doon ñëw ci man, ma leen di liggéeyal. Lii nag nattu la boo xam ni li fi lakk moom mën naa ne nekk na 3 millions, ndax ci biir ay écran plat kese moo fi nekkoon. Kon ndogal laa ko mën a jàppee, ndax sama bakkan bi sax mënoon na see yem, mënoon na ma fee fekk yóbbu sama bakkan, waaye comme que lii la Yàlla dogal, ñu dañuy doon di sant Yàlla rek. Waaw, di sabablu rek ci autorité yeeg yooyu, ku ci mën a jàpp nga jàpp si, parce que man dama toll ci xale di góorgóorlu, di daw pour samay njaboot ak sama waa kër ak samay coobare bopp.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare. Waaw, lakk-lakk de moom mu ngi nii moom, daanaka bis guddi daal, ay vers 21 heures daal lañ ñu woo, dañu xamal ni daal marché baa ngi lakk. Heureusement bi ñu ñëwee nag fekk mu doon suñ place. Waaw, wax dëgg Yàlla nag moom xam tubaarkàlla, sapeur moom teel nañ koo maîtriser ba nga xam ne daal avant muy yokku, def nañ ci ak njàmbaar ba mu yem si ñaari. Doon loo xam ne dina neex a gaaw a fay, waaye nag Yàlla baax na ba mu yemee si ñaari place. Place frigo yi la yem ak ñi nga xam ne ñooy réparé télé yi. Waaw, man nag maa nekk fii ci place fi ñuy defaree, fi ñuy réparé frigo yi ak di jaayaale ay frigo. Xam naa nag moom dégâts matériels moom bu ñu ko xaymaa moom lim yàqu moom xaw naa bari lool nag, ndax comme ay frigo la, am na ay frigo venant ak am na ay frigo deuxième mai. Daanaka boo ko xaymaa daanaka lu bu ñu estimé rek war naa toll ci lu ëpp 20 frigo ak lu topp yoo xam ne moom lakk na ci. Loolu moom xam naa boo koy xayma ci wàllu xaalis moom dina xaw a bari lool wax dëgg Yàlla, ndax ay frigo venant yi moom minimum dina xaw a toll ci 200 000 wala 250 000. Bu dee frigo deuxième mai yi daanaka dina toll ci 150 000 ba 125 000. Waaw, loolu daal moom xam naa moom wax dëgg Yàlla moom, waaye nag daa neex suñu borom, waaye nag moom métti na moom, yàqu-yàqu yi moom bari na lool, foo ko takk moom weesu na ko, waaye alhamdulilah rabbil alamin ba mu yemee si ñaari place yi, ndax mënoon naa romb fii ba dugg ci marché bi ba yàqaal si lu ëpp loolu, waaye nag alhamdulilah moom sant Yàlla daal. Waaw, wax naa la ko léegi moom bëri na moom bëri na lool, kenn mënu koo xayma moom bëri na, ndax ay frigo moom bëri na, ay frigo venant ak ay deuxième mai, te lépp a lakk. Waaw, lépp a lakk moom bëri na macha Allah, waaye nag sant alhamdulilah rabbil alamin sant.